Tey dama leen bëgg a woon la ñuy récupérer compte PES China 2020 bi. Boo duggee ci PES bi nii,
فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إن
Boo duggee ci PES bi nii, da ngay ñëw fii. Fi ma def carré bi nii, fi ma def carré bi nii, fi ngay dugg. Après boo fi duggee, après nga ñëw fii, fii deuxième bi, user centre, nga ñëw foofu. Après boo fi ñëwee, nga def nii, nga dugg. Après boo duggee, da lay laaj fii, gis nga fi mbind paramètre de kii. Après nga dugg fii, fii ma encadré nii. Après fi ngay dugg. Après bàyyi mu recherche. Bu dee amoon nga compte. Léegi boo duggee, léegi ni ngay def, fi ngay dugg, ouvrir un compte, fi ngay dugg, fii si kaw. Léegi nga dugg. Boo duggee fii, da lay laaj sa, am na code bu mu la war a envoyé. Boo toogee tuuti xaar ko, ñëwul, code bi mu la war a envoyé. Léegi da ngay def nii. Léegi bu dee ñëwul, léegi da ngay bës fii, fii nii, mu resaay waat code bi fii. Léegi man bës naa ko, léegi xaar mu ñëw. Code bi ñëw na, 230 128. Léegi nga daal di def nii, fii ngay bës, bind fi 230 128. Léegi boo paree, après nga def nii, après nga def nii, fii fu bule, fii ma encadré nii. Léegi boo paree, fi ngay dugg. Léegi boo paree, fi ngay dugg. Après nga def nii, bàyyi mu recherche. Après fii yaay créer sa code, fii nii yaay créer sa code. Léegi boo duggee comme créer code, léegi da ngay def nii, comme nga def nii, comme nga def nii. Comme nga def nii. Boo defee nii, code bi nii, nii, nii da ngay def nii, doo def espace, da ngay def nii. Léegi boo defee nii, après nii ngay def. Après nga laal fii. Boo paree, fii ngay laal, fii nii ngay laal. Après man pare na. Léegi nga laal fii. Gis nga ins bi am nga compte, nga def nii.
Bàyyi mu jàll. Is bi am nga compte, da ngay génnaat, génnaat, génnaat. Waaw, léegi am nga compte. Léegi heure boo perte jeu bi wala nga changer téléphone rek, compte bi après day ñëwaat, nga fekkaat ko fi. Après gis nga man damay def xaar mu recherché, connexion bi moo neexul.
نوليه ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن
Jàll. Merci waay sama gars yi, bu leen fàtte abonné, ngeen laal cloche